Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek parti bi di Taxawu Sénégal nag, ay coow lañ fa dal di nemmeeku ca boobule parti nag. Jamono ji mën nañu wax ne rek avenir am daal mu ngi dépendre ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy dirigeants yi parti Taxawu Sénégal nag. Jamono ji daal mu ngi dund ab crise boo xamante ne rek li ko waral mooy coow ci wàllum investiture. Mbir mu nu mel nag moo waral rek ñenn ñi daal di gis ne rek faw ñu indi ci ay leeral ci ñi nga xamante ne rek ñu ngi leen di jox nag yenn rôle yi, ginnaaw dynamisme bi nga xamante ne moom lay parti boobu di doxee. Principal problème mu Taxawu Sénégal nag ma nga daal di marqué structuration, maanaam daal dafa daal di manqué rek nañ koy séddale, à l'exception kii di Khalifa Sall, maanaam bu moyee Khalifa Sall ak Barthélémy Dias mi nga xamante ne rek ñoom ñoo fay buum di buumi di jël yenn décisions yi. Yeneen militants yi nag considéré wuñ leen sax comme partenaire. Waaye nag daat nañuy gis ne rek am na ci kenn koo xamante ne rek daat nay jege boobulee parti, gis ne boobulee méthode nag doxul, ndaxte kenn ku ci nekk rek ci ñoom ñooñu dafa mel ni yow yaa moom parti bi, di ci def nag lu la neex, di ci doxale lu la neex, ba dem na sax ba dañuy rusloo ñenn ñi nga xamante ne rek ci boobulee parti lañu daal di nekk. Ci plateforme bi nga xamante ne doon nañ ci waxtaanee nag, ñoom ñooñu nekk ay partisans daat nañu gis ne rek idée bu nu mel faw rek ñu daal di koy structuré, bu ko defee ñu gën a dëgëral yoon bi. Bu fekkee ne Taxawu Sénégal moom ci jëmmi boppam rek tegul en place benn organisation interne boo xamante ne rek dina daal di am possibilité nag jox militant mi nga xamante ne ay membre lañ, ñu daal di am nag yaakaaru changement. Mbir mu nu mel nag, bu ñu muytulee rek ci tas tasar la jëm, ndaxte nag ñii di militants yi dañoo daal di gis ne rek nañ koy doxalee wala nañ fay gérer dara baaxul. Ca xibaar bu nu mel nag, suy nattangooy Les Échos ñoom ñoo ko daal di xamle. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy addu wax ci président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fas na yéene nag sargal 10 compatriotes exemplaires yi nga xamante ne rek ràññee nañ leen ci cadre journée set setal suñu réew yi ñuy amal. Ki di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence, daal di nay fësal rek lauréat yi nga xamante ne rek ñoom lay dal di sargal bu baax nag, jarale ko rek ci collectif bi. Kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye fas na yéene honoré lu toll ci 10 compatriotes exemplaires yu yëngatu weer bu jot nag ci xeex salte ci biir réew mi, ginnaaw ab cérémonie bi nga xamante ne rek fas yéene nañu ko amal niki aljuma yemook 29 ci weeru novembre ci atum 2024 foofu ca palais de la République nag, ngir citoyen érigé ak modèle engagement yi nga xamante ne rek Sénégal daal dina ci soobu ngir am nag ak cet gu mucc ayib. Yooyu leen lauréat dinañ leen sélectionné bu baax nag, ba pare daal di xool action yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def, mu nekk incarnation doole dëgg rek ci initiative yi nga xamante ne rek am nañ ko ñoom collectif yooyu, jarale ko nag ci li ñuy def bés bu Yàlla sàkk. Ci ab note boo xamante ne rek daal nañ koy fësal ci ab communiqué que ne présidence jëm boppam rek daal nay am reconnaissance ci bëgg-bëgg gi nga xamante ne rek moom mooy njiitum réew mi, ngir mu mën a célébrer nag boobule implication nga xamante ne rek dañuy xeex lépp luy salte. Bu ko defee rek ñu daal di wéyal set gi ci biir réew mi, mën a am environnement bu naat ngir def promotion nag culture nationale. Mu nekk engagement boo xamante ne rek daal nañu koy soxla ci képp ci ñëpp. Waaye nag mu nekk document boo xamante ne rek daal dinay wane na inspiration bi nga xamante ne rek daal nañu koy am ngir mobiliser Sénégalais yi nag ñu daal di am dynamique. Bu ko defee rek ñu préserver bu baax nag suñu cadre de vie. Ñu fàttali leen rek depuis lancement bi ñu ko defee niki 1er juin 2024, mu nekk initiative set setal suñu réew, day mobiliser weer bu jot rek ay millions citoyens yoo xamante ne rek dañu participer ci boobule set setal, moo xam place publique yi, ngir améliorer bu baax nag lii di saleté bi nga xamante ne rek dañuy faral di ko gis nag ci dëkk bi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci présidence, ki di président de la République ma ngay daal di woo ate ab coalition bu mucc ayib ci diggante citoyens yi ak association yi ak institution yi, ñu daal di fiy jëlee nag saleté bi. Bu ko defee mu nekk priorité nationale boo xamante ne rek dinañu ko bind nag ci ab élan bu yàgg. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.